Jërë ngeen jëf. Nawetub ren bi kenn du wax waxi plan Orsec, waaye or suuli la ñuy wax ne am na ñu faatu xatte nawet bi tàmbaleegul. Bi L'Observateur, 11 doomi aadama faatu nañu ci réew mi ndax taw bi. Juróom benn yee ca Udalaay ga ca Matam la, ñeenti nit yi ca Kolda, kenn ki ca Touba. Ki faatu ca Touba, L'Observateur nañu xale lu góor loo xam ne dënnu gi moo ko faat. Xaritam ba mu àndaloon jamono ji dënnu gi di dal ci seen kaw, xarit ba yaram wa dafa yàqu yaxeet. Ca Kolda, ñetti élèves yu bokk benn famille, ñoom ñëpp ñoo lab ci ndoxum taw mi. Ca Matam, benn màggat bu toll ci 78 at, maanaam 78 ans, mook ñetti sëtam ak ñaari xale yu góor ñoo fa faatu. Taw bu am doole moo fa am, kër ya gajaf daanu ci seen kaw. La Tribune nañu pluie de mort. Li mu bëgg a wax moom it moo di loraangeeg jëye yi am xaat ci nawet bi. Journal bi gis juróomi doomi aadama yu faatu ca Matam. Ndar géej it jot na wàllam, ndax dëkk baa nga mel ne géej. Njàmbur di Louga lëndëm këriis ndax ñàkkum courant. Taw yi ñu fanaanoo bërki démb yendoo ko démb moo fa indi ay perturbation ba coupé courant ba. Vox Populi nañu taw bi rey na juróom benni xale ca dëkk bii di Udalaay nekk ca Matam. Juróom yëpp ay mbokk lañu, seeni at génnul ci diggante 4 ak 9. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur ak sécurité publique, yéenekaay bi nañu ñoo ngi ko fay xaar tey jii ci àllarba ji. Vox xëy dëggal xibaar bi jëm ci xale lu góor li ak dënn faat ca Touba. Kees, Njaareem ak Ndar ñoo ngay tëmb ak tëmbale ci taw bi. Anki yéenekaay nañu Udalaay li leen dal metti na, dëkk ba yëpp a nekk ci soog. Ñaari kër ñoo fa daanu, faat fa juróom benn doomi aadama ndax taw bi. Bari na it lu ñu fa yàqule ci wàllu jumtuwaay, jur gee daanaka lépp a jeex. Le Quotidien moom it bokk ci yéenekaay yi xëy yeewoo ci la am ca Udalaay, xamal ñu ne taw yu am doole yi wàcc ca Ranérou jur na jëye ju rëy ca Udalaay, ay bâtiment yu fa daanu ba faat fa juróom benni bakkan. Réew mi Quotidien mel ne ko naan ñu suñu réew di Sénégal moom la am ndox jugul. Malédiction de l'eau la ko journal bi tuddee. Taw yi njëkk a wàcc ci réew mi rey nañu fi juróom benni doomi aadama, yàq fi lu bëri. Benn dëkk ñaari gaar di Kees, yéenekaay bi nañu ci gaare la jëm ndax inondation. La Sénégal nañu deesa juróom benni nit faatu nañu, ay dégâts yu bëri te dara xewagul. Li xewoon keroog dimanche ci aéroportum Ndakaaru, Le Quotidien bind ko démb, coow li ba léegi pënd bi wuréegul. Mu di benn waay bu duwaanub Sénégal jàppe aéroportum Ndakaaru te ñu ne Karim Wade ko yónni woon. L'Observateur xëy ñu leeralal détail par détail jàpp gaak na mu demee, waajeeg ba ñu ko jàppeek la ñu ko fekkal. Waa ji Rilke Ndongong la tudd, cosaanoo ca Cameroun, am na it nationalité Qatar. Fekk nañu ci moom xaalis bu toll ci 5 million. Ma nga woon it ak benn clé USB boo xam ne bëgg ko woon a jox alkaati yi. Yéenekaay bi nañu waaye loolee lépp avocat Karim Wade yi weddi nañu ko ba tëdd ca naaj wa. Nee nañu Karim Wade ak waaje xamante wuñu sax ci Adama ak Awa, ay sos la yu ñu sosal Karim Wade ngir bëgg a gàkkal ab deram. Ba moo waral ñoom avocat Karim Wade yi nee nañu dañuy porter plainte journal Le Quotidien mi bind yëf yi. Beneen journal bu ci xëy bind moo di Libération. Bi leen yéenekaay bi, waaji ndekete mi ngeeg ñetti nationalité: yor na nationalité Cameroun, yor na nationalité Amérique, yor na nationalité bu Qatar. La mu yoroon di bagaasam ba muy wàcc avion ba lépp ma nga ca loxoy alkaati diggée ñu tëye ba noppi nag nekk ci enquête ba, ba ca sax ordinateur ba mu yoroon. Ku yorul sunu lamb wuti ko. Combat bi ñu ne mooy combat royal di combat Eumeu Sène ak Bombardier, sunu lamb nee nañu dàqati nañu ko léegi décembre la ñu wax. Ñu wax ci beneen combat bu ñu jàppal ab datam ba noppi, mu di combat Modou Lo ak Lac de Guiers 2, 16 fan ci weeru sulet. Modou xarañ Lo xëy di xupp Lac de Guiers 2 ci xët mu njëkk L'Observateur. Modou Lo nee na Lac de Guiers 2 bu encaissé sama coup dana fàtte la mu jàngoon yépp.